Mu nekk ay mbir yu doy waar lool lool lool, comme ni ngeen ko gisee noonu. Kii nga xam ne nag moo di Omar Sow, dégg ngeen jàngat bu pertinent bi si Sandiougu def. Moom Omar Sow, li mu wax nag dafa nekk loo xam ne dafa doy waar lool, donte nag mën nañ ne Sénégal bari na boog képp ku fi nekk opposant, li ngay ñaan mooy ñi jiite réew mi ñu échec, su ko defee yow ñu mën laa teg, su ko defee ñu mën a am si yow confiance, comme ñi nga xam ne nag teg nañ leen fii, échec nañu, yow boo ñëwee mën ngaa réussir. Moom Omar Sow, li problème bi mooy ñoom dañ fee nekkoon ba pare, waa jiital nañ leen si réew mi, ñu jiite réew mi, échec, ñu xam ne mënuñu. Kon ñooñu, même bu ñuy échecgee, ñaanuñu ko Yàlla sax, ñooñu moom sénégalais yi pare nañ si ñoom, mu ñu fi nekkoon ancien régime bi. Kon nag moom waroon na mën a am yéene bu rafet rafet ngir yéene Sénégal jàmm, waaye yéene gouvernement bu bees bi ñu réussir. Su ko defee nag Sénégal yëpp daal siy gañe. Waaye tamit gis-gisim la rek boobu, gis-gisam nag da koy dese ak moom, te ñuy ñaan loolu mu bëgg mu bañ a am. Mu nekk nag lu doy waar. Sandiougu def na si jàngat yu am solo comme ni ngeen ko déggee. Waaye tamit mbirum ki nga xam ne moo di Oustaz Modou Fall, dégg ngeen lim si wax. Waaye tamit premier ministre Ousmane Sonko, jéego yi nga xam ne tamit mooy koy tekk, mu nekk ay mbir yu ama ama am solo, di am contentement saa su nekk ak mbégte ci teewlu bi ngeen ñu teewlu. Bokk na si nit ki démb sax xibaar bu tiis boo xam ne daat na am benn soog bu amoon bu waral ñeent si ay doomu aadama ñàkkoon seen bakkan, ba mu amoon ñeent si ay doomu aadama ñu blessé woon. Mi ngi amoon fi tolloo ko fële sa Bignona. Mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waar loolu. Ñu ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm leen te jégal leen ñi nga xam ne nag loru nañ si, waaye tamit ñi si amee ay gaañu gaañu, suñu Borom saafara ko. Sénégal nag jamono bii mën nañ ne mbir yu doy waar yi ñu ngi ko fiy commencé gis, ko nemmeeku mu fi bari lool. Ñu ñaan nag suñu Borom saafara lépp nga xam ne nag moo fi am. Mu nekk ay mbir yoo xam ne ma ngay am. Mu ngi noonu, préfet bu Guédiawaye aussi tamit daal dina dakkal nawetaan yi ci département bi ndax fitna yi nga xam ne nag mu nga fay am, ginnaaw biñ ko dàqalee nag ca Mboro ndax benn doomu aadama bu fa faatu woon. Ca Louga tamit nawetaan yi dàqal nañ ko fa ndax fitna yi nga xam ne tamit mu nga fay faral di am. Mu nekk tamit mbir yu doy waar, comme nawetaan moom Sénégal gis nañ ni mu fa demee, moom rek lañ am nag tamit si football boo xam ne mooy dundal koñ yi. Waaye tamit dañ ci nemmeeku ay loraange yu baree baree bari boo xam ne boo xasee ba jug rek xool yi dañuy commencé di jóg. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xam ne war nañ koy moytu, ndax nawetaan moom luy féexal xol la, waaye tamit luy dundal ab koñ la. Waaye luy dundal koñ tamit danga siy demee sport, xam ne sport kese la, nekkul leneen lu dul sport. Mu nekk ay mbir yu doy waar. Mu ngi noonu, dañ jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu koy waxee saa su nekk si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Di leen jaajëfal bu baax a baax, la chaîne des patriotes. Yaa ngi jëf.